الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi, di ànd ak yéen di sant Yàlla ci jotaayu Alquran bii mu dajale ñu. Mu mel ni waxtu wi xat na lool. Dañuy ziyaara kilifa yi ñu fi fekk yépp ak mbooloo mi fi daje yépp, te wuyu woote bi Yàlla, woote bi Alquran rek moo leen tax a jóg. Di ñaan Yàlla tànk yiñ fi ñëwee ak yi ñuy delloo, jotaay bee kàddu gu fi jóg lépp doon aw yiw, sun Borom ful ko denc ko fu yàq yeggul. Wa ma dalika ala Llahi bi aziz. Mu mel ni xat na lool, waaye ni ko wolof di waxee, lu cin xat-xat rek xorom xacca. Dafay baax bu ay sëriñu daara, ay jàngalekatu Alquran, ay yarekat daje di fàttalante ci lu leen yitteel ci liggéey bi. Ku ne xam na ne sas wi Yàlla sas ay jaamam, nun jullit, nun doomi lislaam, sas wi ñu Yàlla sas mooy téeréem bii mu ne yonent bi: wa innahu la zikrun lak. Ak waar la, fàttaliku la, xam-xam la, diine la joo xam ne yow Muhammad yaay ki ko tax a jóg, waaye wali qawmik, saw nit ñépp ñoo ko tax a jóg. Moo tax xeet bi yépp ku ne war ngaa laaj sa bopp: yow ana sas wi, lan nga ci bay, fan nga féete ci tool bi? Ndax bési ngi ñëw, Borom bi nee na: wa sawfa tusaluun. Sëriñu daara yi nag, fi ñu féetee ci tool bi, alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi jàngale, ñi ngi yare. Waaye dafa am feebar bu ñuy gaar, ñu di ko faral di tudd ci saa bu ñu dajee ci barab bu ni mel. Feebar bi mooy lan? Dafa bëri lool ay jàngalekatu Alquran yu jàngal ay mbooloo yu bari, ñii mokkal nañ, ñii mën nañ dara ci Alquran, yar leen ci diine, jàngal leen ñu xam seen diine, dañ ci réer. Waaye maal asafi, ca waxtu woowa lu bari ci sëriñ daara yi seen njabootu bopp, ndax Alquran jooju nit ñi di ñëw di ko tibbee ci ñoom, yarub diine bi ñuy def ci nit ñi, xam-xam bi ñuy sotti ci nit ñi, mbaa fàttewuñ ci seen waa kër? Ana seeni wayjur yu jigéen ya ca biir kër ya? Ana maam yaag bàjjan ya, jarbaat yi ci kër yi, soxna yi ci kër yi? Ana soxna yi? Ñaataa ci mokkulut faatixatul kitaab ci ñoom? Ñaataa ci xamul dara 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 ci seen diine? Te yow miy jàngal ñëpp, di yar ñëpp, yaay ki Yàlla di laaj ëllëg soxna si, doom yi, njaboot gi ci biir kër gi. Lu leen teewoon a xam seen diine, lu leen teewoon a góorgóorlu ci diine? Kon liggéey bi am na solo, rëy na lool, waaye ngalla buñ di fàtte njaboot gi, tàmbalee ko ci njaboot gu mag gi nag, way jur yi ak maam yi. Loolu lu am solo la loo xam ne sëriñ daara yi war nañ cee gën a bàyyi xel. Waaye daara ji it, ñu saa buñ jàppee ne daara ji liggéeyam mi ngi yem ci ñeenti koñi daara ji, dëgg-dëgg loolu day mel ni gis-gis bu gàtt lay doon. Daara fu mu samp, leer gu Yàlla taal la. Dëkk baag gox baag réew ma ñëpp ci war a leerlu. Moo tax jàngalekat dafa am sas wu rëy rëy, Yàlla na ko xam. Sas wi mooy am yëg-yëgu gëm-gëm: fii ma samp, fu sama baat joti, fu sama tànk joti, fu sama loxo joti, lu fi yàqu maa ko war a defar, lu fi lëj maa ko war a lijjanti. Loolu day farataal ci moom mu am ak jokkoo ak ay dëkkandoom, rafetal jëmee ci ñoom ay dëkkandoom, ñemeloo leen boppam, ñemeloo leen daara ji, ba ku gàgg am fitu, am sañ-sañu dem ca daara ja gàggantiku, ku réer am sañ-sañu dem ca daara ji gindeeku, ñëpp xam ne daara ji seen daara la. Kon ñu ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi, ndax li fi jàlloon doy na sëkk. Di ziyaara al imam Mouhamadul Bousseyri Sall, di borom xam-xam bu mag, waaye du ku Yàlla defal tawfiq ci jàng ak jàngale, mu di ko def ci anam gu yaatu, tabe ci lool, ñëpp seede ko, di sunu wëllëre. Borom bi doo dogal ñuy gisee tey ci jotaay bi, loolu ñu ngi ci sant Yàlla, gëneen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.